Xalaatuma woor.
Suma premier jour koor gi nii, ah man de koor Man de tey laay may saay man tey su ma ooree suba du ma ooraat.
Tàngoor bii wooruma de. May nga ko tey, man jéem ma kaa may sax tey.
Non booy, jox ko tey te le premier jour bi de mooy loolu de.
Baax na.
Booy, jox ko ko.
Baax na, baax na.
Ah, yow loo nga gis?
Waaw.
Ah, mais naa si rey benn 5 jours rek.
Ah, man de bu ma si reyee 2 jours baax na. 5 jours daa bëri.
Di ko dàq ak naar bi, yaa ma gën a xam.
Ah waaw.
Ah, koor gi moom mooy loolu.
Te nga dàqu koor ko.
Waaw, kon Laal ambiance Samba Diarra Mbaye.
laal son. Waaw.
Lay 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 la.
Kii Yàlla Yàlla guddal fanam. Waaye kii Yàlla Yàlla guddal fanam. Eh. Ay. Daaxu koor moo neex.
Wóor Yàlla.
Ay. Non, koor daal ndekete koor gaay ko métti rek, mais koor méttiwul.
Jët jët jët.
Kii Yàlla Yàlla guddal fanam.
Père bi day ñëw de.
Waaye père bi nag.
Yii booy, père, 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 père.
Père bi, waaw, père bu ñëwee lan la xay.
Ousseynou, Assane, yéen laay waxal, yéen xanaa ne woon ci weeru koor. Yéen ni ngeen nekkee ci kër gi, yéen ko su ma wanee ginnaaw. Ah, fayal ma lii. Yéen a ñàkk jom, lii mos naa koo gis en tant que premier weeru koor. Seen nawle yëpp, oh, tëjee sa gémmiñ gi. Man dama wax xale di ma tontu, ah. Mais kaa leen xaw ma nan.
Mais daa koor, père.
Mais yéen ñu yabaata ngeen.
Waaw, daa koor am na di père.
Eh, tëjee sa gémmiñ gi. Da ngay tëj sa gémmiñ gi de.
Waaye daa koor am na, père.
Assane.
Soxna dëgg, daa koor am na, dafa am nag.
Yéen xaaral ma.
Fii. Waa, Alaaji. Ah.
Yow xale yi nu ñu mel yow la. Xale yi nu ñu mel yow la. Xale yi maa ngi dem ci jumaa ja ñëw, dugguma sax, teg tànk laa def ci buntu kër gi rek. Dégg ambiance bi ci biir néeg bi. Ousseynou, Assane, koñ bi lëmbee nañ ko. Sama benn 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 morom nawlootuma ndax ñaari xale yi. Te lépp yow la.
Waxoon naa la ko, waxoon naa la ko, ne woon naa la bés bu nekk ma ne la waxal la xale yi, ndax ni ñu nekkee du dëgg du yoon, nga naan ma ay xale lañ, buñ màggee mu dañ.
Buñ màggee mu dañ kay, man loolu laa mën a wax parce que ñoom laa njëkk a gis.
Xoolal.
Ñaar ñi rek la ma Yàlla may, ñoom laa njëkk a gis. Mais su ma xamoon ne bu ñu màggee nii la ñuy mel nii, lëmbe koñ bi nii, ñii ba ñuy judd laa leen xoj. Ñu tàngal na sama xol bi, ah.
Déet, déet, bul wax loolu, bul wax loolu kat nag, dañ cee jot a sonn. Waaw, waaye nag dangay waxaat ak ñoom rek.
Am na may wax ak ñoom.
Fi mu toll nii ndokk nag ba mu yemee sax nag ci ñun kase, waaye fi mu toll nii sa
premier weeru koor sax nga mën a sellal, nga mën a sellal, même bu dee 5 jours sax baax na.
Dëgg la.
Mais premier weeru koor ñëpp a ngi tëdd ci seen kër yi, ñu nekk ci néeg bi di bërti bërti.
Ci naka?
Donte na fu ñu nekk loolu noonu, fu ñu génn noonu sax temps la. Yàqu ko, mais Ci sutura.
Dégg nga. Dégg nga.
Dafa war a dal. Bu ñu tëddoon noonu doo nga nekk seen néeg, doo nga def ambiance, doo nga du ma wax, mais bërti bërti mbedd mi yëpp foo toll di leen dégg, rafetul.
Xanaa ñu wax ak ñoom rek, dootuñ ko defat. Moustapha. Ah, pare nañ. Sama yaay daa génn.
Dox rek.
Sama yaay tuur seen tuur la léegi dafa mel.
Ay waay.
Di ngeen ma tëj ci kër gi de, métti na ma lool.
Papa nekkul fi woon nag.
Waaw, baax na.
Tey koor gi tàng na de.
Yow.